Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Kàddu yu gàtt la ñuy yëkkati ci coowu fonds politique bi nga xam ni wala caisse noire. Ousmane Sonko waxoon na ni dafa xaraam ci benn waxtaan woo xam ne bii, su ma juumul, Abdou Karim Gueye la jàkkaar looloon. Yaakaar naa ni loolu ñuy wax lapsus wala sabqu lisaan ci arab moo ko dal. Mooy ci jooju jamono mbir yi taroon na jéggi dayoo ba nga xam ni yaakaar na ni noonu mu koy waxee ni la fekk du na waxiin wa, ndax moom Ousmane Sonko moo gën a xam ni réew buy dox dana am loo xam ne lii ñañu dénk réew ma danañ koy jëfe ca alali réew ma, muy alalu askan wi, ngir askan wa dox. Ndax nag ñoo jébbale woo ne kaay téyel leen ñu, téyel leen ñu ko ci condition yii. Li ma yaakaar mooy defe naa ne sax waxaat na ko ci biir waxtaanam wu mujj ci Assemblée nationale, mooy façon bi ñu ko doon jëfandikoo moom la gënoon a dénoncé. Loolu laa yaakaar itam. Te nag bi mu ko waxee, je le lui concède, ma may ko loolu. Ñun daal ñoo jël suñu alal, seet ay nit ne leen kaay leen, lii ñoo leen ko dénk, muy réewum lëmm akum koomam ak yeneeni sañ-sañ. Kon dañ leen di bàyyi ñu jëfe ko ci kaw nag lu leer nañ ñi nga xam ne ñun ñoo ko dénkaane. Bala ñoo dem ci xóotal, dañu ñëw ci baatu xaraam bi nga xam ni moom la génnee ci gémmiñam. Xaraam day mooy loo xam ne lii ab jullit waru koo jëfandikoo, ndax bu ko jëfandikoo mën na koo yóbbu ëllëg ci kanamu suñu borom mu fekk fa sànje. Sànje mooy mbugal mu tar wala dugg safara faf, wala iyaazu billah. Li xaraam nag dafay juddu nekk lu xaraam, wala mën naa bañ a juddoo xaraam tàbbi ci xaraam. Loolu mooy lan? Yàppu mbaam dafa judduwaale xaraam. Yàppu mbaam dafa judduwaale xaraam. Benn exemple rek laa leen ci jox bañ a jaxase xel yi. Kon xaraam na, point. Am na fu ñu koy daganale ci biir lislaam. Loolu waxtaan wi indiw ko, defe naa xam ngeen ko, mooy boo jaaxlee nekk ci situation yu sa bakkan nar a dem te gisoo lu dul yàppu mbaam, kooku dañ koy tënk. Waaye xaalis moom, xaalis bii nekk ci réew mi di circuler di dem ak a dikk, am na loxo yu muy nekk xaraam fa, am yeneen loxo yu mu nekk dagan fa, te même xaalis bi la. 100,000 yi nekk ci loxo borom boutique bi di jaayan di yaxantu ci condition yu dagan, même 100,000 bi mën na ko yóbbu banque versé ko fa. Jaaykatu sàngara bi ñëw ñu jox ko même 100 000 yi, wala kiy lekk riba, kiy jëfandikoo riba ñëw fekk ko fa ñu jox ko même 100 000 yi, même montant bi, mu xaraam ci loxoom. Kon xaraam lu jara bàyyi xel la ci loolu ñu war a leeral. Alal ji ci Sénégal yépp dafa àndandoo, kon nga ne dafa xaraam àndandoo dagan, ndax kéemtalaayu la ca waay yor ak lam cay jëfandikoo ci instant booba, loola day dagan wala mu xaraam. Su dee da ngay jënd ka jaay ci yoon wu dagan, su dee da ngay liggéey ñu lay fay, instant biñ la fayee sa salaire nga téye ko ci salaire bu dagan ci liggéey bu dagan, instant boobu boo ko jëloon tey teg ko ci loxo ki nga xam ni kii day def lekk riba, xaalis ba day soppar ñu ko jóge ci dagan dem ci xaraam. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Ñu dikk nag kon ci suñu fonds politique yooyu ñu tudde ko ak nuñ ko mën a tudde, dañ laa jox kon lu dagan nga jëfandikoo ko fu xaraam. Dañ laa jox lu dagan nga jëfandikoo ko fu xaraam. Mooy lan? Li taxoon mu war a jóg defoo ko ca. Parce que nag buñ la ko joxee tamit ni la ah sa discrétion personnelle la, maanaam lu la neex def ci, du caageenu danga koy jël nag di ko pasar pasare, ndax ñi la ko jox ñoo ko gën a soxla, ñoo ko gën a yelloo. Ndax bi ñuy jël fonds politique nag di ko jox nit ki, su fekkee ne am na benn école bu amul fii abri provisoire, am fii abri provisoire, xanaa kon fonds politique bi dafa waroon a dem dugg ci abri provisoire ba. Dëgg Yàlla, fa la gën a jekke nag. Bu amee benn centre de santé boo xam ne bii am na accessoire yu ko manqué, fonds politique bi fa la war a dem dugg, bu mu doon politique nag kon. Ndax kon day mel na kon say mbiri politique pop nga cay lijjanti, su boobaa dootul baax. Déedéet, kenn mënu ko layil. Quel que soit tur wañ ko tuddee, fonds politique ak fonds secret, fonds spéciaux, loola lépp ak nu mu mën a tudd moom, wax dëgg Yàlla, nit mënta wax a wax a wax a wax ba am réew mi ay bërëb yoo xam ne yii seeni soxlaa nga fa ne gajj gajjiral te di soxla yu primaire, ba pare ñu naan fonds politique yi ñu ngi koy dugal feneen foo xam ne fii politique a ko tax a jóg. Ay milliards sous le contrôle d'une personne, benn nit mu def ca lu ko neex, wax ca lu ko neex, bu ko neexee comme niñ koy waxee mu taal. Déedéet, man de tur wuñ ko mën a tuddee man ànduma ci. Man li ma gëm daal mooy alalu askan dafa war a dem ci soxlay askan wi. Ñiñ ko dénk nag di leen ko defloo, wax dëgg Yàlla nag, askan wi defal nañ leen li ñu waraloo ak ñoom. Askan bi ñuy jël seen alal di ko dénkaane, li ñu tàmbalee mooy jox nañ la, bu dee président palais lañ ko jox, bu dee premier ministre daanaka palais la am, jox leen ay kër ak état bi ñi ci bokk ñëpp ak administration bi ñi ci bokk ñëpp ngir ñu doxalal ñu, jox la kër, jox la wala indemnité de logement, jox la oto, jox la carburant, booy génn ñu escorté la, boo bëggee tukki fu la neex tukki. Sécurité bi citoyen yi ñàkk, yow doo ko ñàkk benn waxtu. Sa kër dañ lay garder guddeeg bëccëg, di garder sa service guddeeg bëccëg. Sa oto sax booy dem ñu boole la garde corps bu la surveiller, jox la salaire bu ne muut, bu ne muut, oto bi climatisé, kër ga climatisé, bureau ba climatisé. Kon kay wax dëgg Yàlla nag, askan wi wàccoo nañoo ak yow. Boo ca boolee nag ñu jox la loo xam ne danga cay def lu la neex, ajuwul ci sa soxla, du sa soxlas bopp. Loolu wax dëgg Yàlla moom samam xel du ko nangu mukk ci àddina, man samam xel du ko nangu. Kon président wala premier ministre wala koo xam ne kii nguur day jël alal di ko teg ci sa loxo, wër na ànd ak wax dëgg Yàlla tegtal yu wér cëng ca génn ga waaye ca dugg ga. Warees na koo mën a auditer, warees na ko mën a auditer ci yoon, dañ ko war a mën a auditer. Ñoo leen jox loolu, d'accord naa ci, waaye war nañu même président de la République ak premier ministre ak ñeneen ñi am caisse noire wala war nañu bu ñu toogee ba at mi dee audit dem fa, ñu xool ba xam loola fan ak fan ak fan lañ ko dugal. Ñu seet su fekkee ne foofa yell na, ñoo leen joxoon sañ-sañ bi, Gis nañ ne kat foofa yell na xayrun. Bu ñu gisee ne yellul, bu déwénee ñu xam ne kon fa lañ ko nar a dugalaat, ñu faf ko wàññi benn yoon. Di ko wàññi ba nga xam ne wóor na leen ne kon seeni soxlay bopp ak seeni wàllu politique ak leneen, parce que tudde woon nañ fi fonds politique, loolu dafa war a dakk. Kon man daal looloo ci sama xalaat. Amaa nag dindi gee mu waxoon xaraam ga, man loolu laa dégg ci xaraam. Defe naa ne loolu it leer na ci bopp ñuy wax. Xam naa nag lu gaaw gaaw dara ñu ne moom da koy jéem a lay. Man nag du ma layil mbindeef muy taxaw ci kaw suuf, du ma avocat, du ma farandoo boo xam damay parparloo di gëmm di wax wala may jëfandikoo sama xel ci luy jëriñ keneen. Su ëllëgee ma jàkkaarloog suñu boroom tabaraka wa taala, mu ne ma kaay, lii nga doon wax foo ko teg, may la may gàggak di lebb lebbal. Loolu duma ko defal mbindeef muy taxaw ci kaw suuf, mbindeef mu Yàlla sàkk mënuma munta am man ci man loolu. Lu ma xam daal mooy lépp lu ma fekk nit ña di ca wax, danaa ca wax sama xalaat, teg ko ci loo xam ne lii ku ca sukkandiku dégg ko xam ne la ma wax yenu na maanaa. Ku gëm baax na, ku weddi baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.